Waaye man nee naa la, réew muy avancé di dox di dem, nekk toll fi Sénégal tolloon, yaakaar naa joxoon ko Anta Babacar Ngom sax, wallaahi moo tane woon di ko jox ñii.
Ah, yow nag Anta da nga koo xeeb. Yow ko yëngal de am.
Non si, non tuuti xeebuma Anta.
Ah, yow Abdou daal, yow
Yow yaay ñëw di
Xeebuma Anta,
daal Anta daal nga ci
attaquer Anta ci suñu
jeune
taamu daal.
plateau bi nga xamante ne ay jigéen
entrepreneur la,
Yow
a fi ne.
xeebuma ko.
yow joxe sa
Am na lu
Dangaa foog ne jigéen ñi bu
exemple.
mu jiite.
Ma ne la Anta di candidat, ah,
ñu toogee amuñu cër bu ñu mat.
D'accord, am na lu mu jiite, am na lu
Indi nga sa bopp problème.
di chef
Ah,
ma yor.
d'entreprise ba pare ngay ñëw
Dama ne
dangaa jàpp ne yow jigéen ñi mënuñoo yor réew.
fii joxe woo beneen exemple naan Anta Babacar Ngom.
non si, xam naa man moo tax ma ne ñu jox ko, xam nga bàyyi naa fi candidat yu bari ne joxoon ko Anta moo tane.
Waaw, léegi loo ci taamoo Anta, loo ci taamoo Anta?
Lu tax waxuma Amadou Ba, lu tax waxuma kii? Moo tax ma tànn jigéen ñi ne mënoon nañ ko ko jox, moo gën ñu koy jox Jomaay.
Ma ne jigéen ji d'égal dignité ak ñeneen
Léegi nag comme dem nañ, xam nga loolu yëpp
Très bien Ndeye Fatou,
candidat yi.
passé na.
très bien Ndeye Fatou.
Xoolal loolu yëpp soxna si passé na, jox nañ ko Jomaay léegi, c'est le président de tous les Sénégalais. Ña ko ko jox mooy ndaw ñi, ndaw ñi ñoo war a wàcc dem ci tali bi. Loolu préfet wur koo nangu, parce que nag 50 ans lañ war a def, yàggul, 3 mois la, nañ ko muñ ñu gérer ko, amul benn problème, 50 ans yàggul. Mais nag fal barki démb ñëw bëgg a baare suñ tali yi. Ñaata hôpital moo nekk place de l'Obélisque? Ñaata bërëbu liggéeykaay fa ne? Yow nga bëgg après juma nga baare ko ba timis. Ki am soxla def lan?
Waaye mais moom autorisation bi lañ leen ca wax sax moom moo di dafa am ñu leen fa jiitu ci place boobee ñu bëggoon defee seen marché bi, moo tax autorisé wu ñu leen.
Du ngeen ko fi defee la leen waroon a wax, parce que dafa teel. Ndax yéen mun leen fal ñii barki démb boo mujj. Léegi kay muñ leen, muñ rek moo fi sës heure bi, muñ. Ñoom li ñuy dund lu ko pire la presse bi dund. Nañ waxante dëgg, lu ko pire presse baa ngi koy dund muñaale ko.
Loolu dëgg la.
Lu ko pire ñeneen a ngi koy dund muñaale ko, ñeneen ak ñeneen.
Moom dëgg la.
Ñoom nag ñu fal bëgg a njëkk a yuuxu. Yow ñi nga ne woon sax dañ laa contre, ñoom ñi ngi am seen ngor ciyaawale ko. Yow mi nga xam ne yow yaa dem fal, yow nga bëgg a goree di ci diggante bi, bëgg a saalit. Non, buñ nangu man ma reetaan leen, parce que nag man maa ngi commencé di leen reetaan, parce que lii dafa doy waar. Barki démb lañ fi def élection, yàggul. Man chaque jour maa ngi gis ci réseau yi di nga sonn, 50 ans lañ fi war a def, di nga lii. Léegi yow man maa ngi départ ak yéen, ànd ak yéen, yéen man sonnaguma, ngeen bëgg a woote fii di ñu sonal ak coow lu bari. Lii moom président Bassirou Diomaye Faye jóg ci fii moom ba déwén, ku fi woote rassemblement di wax lu la naqari dóoral, bu fi kenn woote. Non si, dafa teel, Alaaji Lamin, dafa teel, dafa teel trop trop.
Mais yoon moo leen ko may, am nañ sañ-sañ dem def ji bu fekkee tam gis nañ lu leen naqari, lu leen metti ci ñi nga xamante ne ñoo leen di jiite, am nañ sañ-sañ wane seen mécontentement yooyu tamit nag Abdou.
Mais non, bu ñu yëngal réew mi, réew mi heure bi dal gi mu am baax na, réew mi dal gi mu am nii baax na, réew mi dal na, ñëpp am nañ jàmm, ñu ngi ci kii bi, te léegi affaire yaa ngi dox, nee nañ nañu muñ.
Très bien.
Waaye nag gis nga régime bi dañoo ñëw fekk ñu xiif, ñu mar, sonn. Soo ñëw nag boo ko fekkee da ngay ruy, ñu naan, nga doog a préparer añ. Mais soo bëggee ne kii dafa xiif ba bëgg dee, nga ne léegi naa dem marché nduggi, diggante bi ma ñëw togg bala maa pare day dee. Loolu moo nar a dal ñii nag. Bay boo ñu ruyal leen ñu naan en attendant, bàyyi leen mooy fañ doon jaayee, après en attendant ñu ndugg dem a toppatoo affaire yi.
Ndeye Fatou, sur ce point. Ndeye Fatou, sur ce point également ñu nemmeeku ko par rapport ak li nga xamante ne parce que gis nañ ne taximan yi temps yee ci ginnaaw ñaari yoon def nañ demande autorisation pour amal seen rassemblement, marche bi ñu doon dëggan def, ñu tere leen ko.
C'est très grave.
Tey tam ñi nga xamante ne ñoo di marchand yi, te dara waralu ko lu dul nee nañ wane seen nakar jëm ci niñ leen yëkkatee ci yenn bërëb yi.
Waa nañ leen a déglu d'abord, parce que dañuy ñaxtu, kuy ñaxtu dañ ko war a déglu ba xam lan lay jooy, su ko defee ñu mën a wut saafara ci seeni mbir. Déguerpissement yi, liñ ci ñës mës a ñaawlu mooy ñu jëlee leen foofu ba pare te wutaluñ leen solution fan la ñuy dem, parce que loolu ñu fay def liggéey la ci ñoom, survie la ci ñoom, mais aussi dignité la ci ñoom, ndax ci la ñuy mën a suturloo di ci suturloo ak seeni njaboot. Kon mënuñoo xëy rek jël leen ci loolu bàyyi leen ak seen bopp, su ko defee ñu war a dem di nekk ci jafe-jafe. Xëy na looloo tax ñuy yëglu. Abdou, 50 ans daa yàgg, ñii duñ ko mën a muñ de.
Non, du ñun de, du man.
Donc 4 mois yi ngay wax sax mën naa métti na si ñoom, parce que bañ leen déguerpir rek léegi xëy na ñu ngi ci ay jafe-jafe. C'est pour dire bu ñoo kii socialement am na ci côté yu bëri yoo xamante ne jafe-jafe dafa am. Ndax boo xoolee marchand ambulant yi, jakartamaan yi, taximaan yi, parce que ñoom beneen transport bi nee nañ arrangé wu leen. Nga génnati foofu dem ci SAMU municipal, wax nañ ko tantôt, mais aussi ci yeneen secteur yu mel ni or bi, Sabodala. Donc yu mel noonu front social lay juri, parce que des fois regroupement ak rassemblement dina li koy waral du dara lu mooy bokk métit. Ku nekk am nga loola naqari, ñu booloo di dajale. Xam nga loolu moo fi jëlee toujours tout le temps régime yi fi jóge yëpp. On s'unit pour combattre, mais on ne s'unit pas peut-être pour bâtir quelque chose wala créer quelque chose, mais on s'unit juste pour combattre. Loolu nag c'est typiquement sénégalais. Sénégalais ñooy ànd pour xeex dara, même bu dee entre ñoom ñiy ànd sax bëggante wuñ, gëmante wuñu, Ànduñu ci xol, mais ne serait-ce que objectif dindi fi lii rek, ñoom jaral na leen ñu ànd joxante loxo pour xeex loolu. Loolu la ñu war a génnee ci.